Mbokki ak xarit yi seetaan 5 TV, daleen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu dootee ko ak kawteef bi amoon fële ca commissariat bu Ndakaaru. Kii di Abdou Faye nekkoon kenn ci complice Baye Modou Fall alliance Boy Djiné. Ñu jàppee woon leen fële ca Missirah, ca région bu Tambacounda. Moom Abdou Faye nag, moom lañ daal di xam ne njàmpe la fàtte boppam, maanaam moom la suspendre boppam. Ñu fàttali rek ne nekkul ne benn yoon bii yoon rek la ko def, ndax mos na ko def fële ca section bu recherche bu Colobane. Ñu fàttali rek moom nag dafa nekkoon en garde à vue fële ca commissariat central bu Ndakaaru. Ñu jàll ci diwaanu Kaolack. Moom kilifa googu Y'en a marre googu dem ko njëkk a gim fanaan fële ca commissariat central bu Kaolack. Ci fàttali, dafa doon def benn marche sans autorisé, moom ak waa prestataire yu Senelec bu Kaolack. Alioune Sané di njiitalu Y'en a marre boobu nee na lépp préfet bu Kaolack moo ko indi. Moo tax tey dañuy amal benn janook taskatu xibaar yi ci makaan bu ñuy wax Frapp France Dégage. Coowal xeex bu amoon fële ca ICAD, ki nga xam ne moo jiite COUD di Maguette Sène, moom nee na coow loolu yoonu COUD nekk fii, ba tax ne ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef yooyu le dina dem ak ñoom ba fa mbaxana doone benn. Maître Babou di avocat yi nga xam ne ñoo jiite Ordre des avocats du Sénégal, ñoom jël nañ dogal ajandi avocat bi le ndax réeróo bi amoon ak digganteem ak procureur bu Njaareem ci ay coow. Moom nag maître Babou moom nee na loolee yëpp dara yëngalu ko ca. Lu yéeme moo am fële ca Mbuur, di affaire doy waar, xew-xew bu doy waar moo fa am. Benn douane moo jàppoo ay faux médicament ak yamba bu takku takku, lu toll ci 4,5 tonnes ci faux médicament, ci valeur lu ëpp 500 millions, maanaam 500 millions ci suñuy koppar. Waa douane boo Mbuur nag ñoo ko topp ba ni def ko ci ñaawteef yooyu ba fii ci Ndakaaru. Ñoom nag ñu ngi leen jàppee fële ca Caaroy. Ok, ñu jeexalee ko nag ki nga xam ne si ne mooy Edith Yao ak waykat bu mag boobu di Grand-Père. Ginnaaw diir bu yàgg bi nga xam ne ñoo ngi woon ci ay jafe-jafe, dañu amaat dañu léegi nag dafa mel ne déggoo amaat na ci seen diggante, ndax lu ko waraloon seen ñàkk dégg boobu mooy mbirum infidélité. Ndax ki nga xam ne si ne mooy Grand-Père dafa meroon ba photo, ndax photo bu mu gisoon Edith Yao ànd ci ak benn góor, te photo boobu nag Grand-Père bi mu ko gisee dafa jàpp ni kii di Edith Yao dafa am lu mu seq ak ménagère am boobu di Alpha Silla. Mu mel ni nag dañoo mel na nag jàmm ji, comme niñ ko waxee woon, dellusiwaat na ci seen diggante, comme niñ gisee vidéo yi ci ñu fësal ci internet yi. Mu yem ak yéen foofu ba ëllëg ci incha Allah ci yeneen i xibaar. Ngeen wéyee di abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Ba suba ak jàmm incha Allah, jaa ngeen jëf ci yeneen i xibaar.